Nag dañuy jëlaat seen revanche ci mardi bi fii ci terrain ñaari tali. Donc ma ñëwati rek fas yéene leen dóor. Ñoom samay xarit lañ, dañ may may ndam li. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, jaarama.
Alors tey Sidy nga daal di ñëw, te ku nekk xam na ni Sidy Diop waxoon nañu ni dafa jël ci moom li nga xamante ni moom mooy trophée. Ñu bëggoon a xam tey trophée boobu ndax Sidy Diop indi na ko ci
Non, jëli jiw moom trophée. Dama demoon contrat playback ak benn association bu tudd, benn groupe sénégalais bu tudd Sénégal rek. Donc ñoo doon def foire Côte d'Ivoire, invité ma, ma demoon ànd ak sama manager, demoon pour playback, juste contrat playback la ñu fay ma, ma dem playback ñëwaat, mais dew ma woon pour jëli ci trophée yaa.
Alors naka nga dundee ambiance bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci playback bi nga xamante ni jot nga ko faa
Waaw, sant, parce que foofu moom yàgg naa fa dem. Côte d'Ivoire boobu mooy troisième fois ma fay dem. Dem naa fekk fa communauté sénégalais yi, vraiment ñu am jom loolu, di ay liggéeykat, di ay bañkat. Ma fekk fa suma ay jigéen, fekk fa suma ay grand frère, donc ñu nekk ay bañkat. Ça montre que ni sénégalais yi, sénégalais yi ñu ngi fu ne di daan seen doole, ñu ngi liggéey, ñu ngi dimbali seen i doom, ñu ngi dimbali seen i waajur. Donc j'étais fier de donc ma nekkoon foofu doon leen bëggal. Amoon na artistes yu bari, Salam Diallo ngi fa woon, Adiouza mi ngi fa woon, Ousmane Bongo nga fa woon. Donc y avait plein d'artistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi fa woon pour représenter suñu drapeau, yeah.
Alors Sidy, du ñàkk ñu laaj la ci sa doom jooju nga xamante ni moom mooy Ndiap, ginnaaw bi nga xamante
Non, je préfère bien ma bañ wax ci yooyu. Waaw, dañoo ñëw tey. Donc xale bu soba ngi nii, kii mooy liggéey fan sax, kii ku soba ngi, ku laqalee ngi nii, ku laqalee ngi nii. Donc dara xew fi. Man je préfère bien ñu bañ fi nekk di détail, dañ fay ñëw pour match.
Ah, nee na ngeen ko dàq.
Ñu bëgg ci match bi. Wax ci wax, gisaguma fi mu ko waxee.
Est-ce que Sidy foofu, parce que tamit tey bu ñu taxawee ak Sidy Diop faaw ñu laaj.
Waaw, non, dama ni Non, dama ñëw, man dama ñëw pour football.
Waaw, mais opportunité
Pour dire vrai, waaw, pour dire vrai, pour dire vrai, waaw, léegi moom gisu leen benn copain.
Dàq nga ko wala dàqoo ko
Dañuy déglu rek ñu waxtaan ci. Ah, du dëgg, dama dugg nii, match bi tuutee ci des. Mais damaa bàyyi ndax cër bi ma leen jox. Du dëgg, man ku ne xam ne ni yéen dama leen fonk. Bu ma leen fekk damay taxaw. Match bi xaar ma ñëw, 12 minutes moo ci des. Mais damay liggéey, ngeen ciy jàpp. Moo tax fu ma leen fekk dama leen jox seen bën bu ma fubalu sax baax na, parce que lii yombut. Ñi ngeen mën a xaar ma ñëw, ñi ngeen mën a dem jëli bari na. Mais dama leen di xamal ni pour ñu tëj débat bi, njàpp gisu leen ko mu dénn fenn ne Sidy daf ma dàq, te bëgguma tooñ doomu jàmbur wala ma koy waxat loo xam ne ëllëg damay wéet ci sama bàmmeel di ko rëccu. Njàpp suma rakk la, suma doom la.
Tout à fait.
Yaa ngi dégg, gisuma ko mu génne encore une fois benn sortie. Bëgguma juum ëllëg, damay gën a nekk mag, samay doom dañuy ñëw, bëgguma di juum ci ay kàddu.
Mais na nga gisee dem bu dem Dem bu dem si Wally Seck soirée bi?
Jàpp Xaaral ma ñëw. Génnul ci benn sortie ne Sidy daf ma dàq. Dàquma ko. Njàpp kenn ëppalewu ko cinq étoiles. Ni ma nekkee biir cinq étoiles, Awa Amami nekk ko biir cinq étoiles, noonu la nekkee biir cinq étoiles. Fi mu dem seenu magam la. Loolu nga ma laaj léegi.
Dëgg la.
Waaw, Wally c'est son grand frère, seenu magam la. Am déet? Loolu yéen rafet loo leen ko.
Bu baax.
Voilà.
Bien sûr.
Demul ci seenu malien wala seenu guinéen wala seenu feneen. Bu demoon sax seenu beneen dëkk damay kontaan, rawatina nag seen boobu mu dem fekk fa ay magam, ku mel ni Amady, ku mel ni Armand. Ah, foofu mu dem nag, wax dëgg Yàlla, seenu magam la. Man ci état boobu laa nekkee, te boobu ba tey keroog bi ngeen taxawee waxuma ni demu njàpp foofu daf ma metti. Je pèse bien mes mots. Dama ni lee ak lee ak lee laa génnoon rek pour leeral, mais ba tey su ñëw ma affaire yu njàpp ndax méttiwuma. Foofu kër magam la, war na fa mën a dem. Ba pare rawatina ak mu dem fa ñu teral ko, ça fait plaisir. Lépp lu mu fa am, Yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm, ndaxte bu amee dem defal yaayam, dem defal papam. Loolu nag wax dëgg neex Yàlla, bu ma ci ñaanee wala ma soxor ci, du ma nit.
Boo ko fekkoon sax danga cee dolli.
Seenu grand frère am la. Yaa ngi dégg, bu dee maa ngi yëkkati di ko jox, Wally yëkkati di ko jox. Barki Dembo Ndiaye bi day dem ci Pape Diouf, mu yëkkati di ko jox. Jabaru Pape Diouf noonu la ko bëggee, bébé ba ku ne di yëkkati di ko jox. Waa roof yàqul jën, ñun ñëpp nañ ko sot rek di ko teral. Bu yàggee bu ñibbee Kaolack tabax, te maa ngi ko koy ñaanal, sama doom la. Dégg.
Est-ce que samedi bii di ñëw mën nañ ko xaar?
Waaw, mais foofu di këram. Ah non, vendredi damay jouer, vendredi five. Parce que Waaw, parce que samedi incha Allah dama am gala ak waa banque Cofina bu ma war a jouer foofu ci King Fahd Palace.
Guddi lañ koy woo.
Bu ma génnee ci benn salle bi, dama war a duggaat ci beneen salle jouer ak waa Diaspora Award.
Donc am nañu ñaari gala yu ñu war a jouer, wala li ma wax sànq jeexal na lépp. Jàpp 5 étoiles këram la.
Mais Sidi.
Waaw, foofu këram la.
Ah, deuxième question bi, gis nañ samedi passé Omaro sortie bu mu def.
Waaw.
Jëmale ko si sa jëmm ji.
Waaw.
Nee na Wally du sa baay, sa maam la. Parce que moom mooy sa baay.
Seetaanu ma ko.
Ban, ah bon?
Waaw, seetaanu ma loolu.
La vidéo, elle est pourtant virale.
Waaw, mais c'est pas forcé que dama ko war a seetaan. Serigne Saliou Mbacké nee na kuy wane sa ayib, nit buy wane sa ayib dalaa bëgg a toroxal. Waaye Yàlla buy wane sa ayib dalaa bëgg a defar. Man Yàlla dama may ayib, bu ma koy waneel damay xam ne daf ma bëgg a defar. Waaye nit bu génnee pour wax sama ayib daf ma bëgg a toroxal, du ma seetaan lu may toroxal. Yàlla mi ngi fi te mi ngi seetaan te day atte ñaar ñu xeexul. Seetaanu ma ko, bu dee moo ko wax ak lu mu ci jublu rek, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Yàlla na Yàlla atte. Dund am na, dee am na, te ku ne di nga njege naa ak sa loxo. Yàlla na Yàlla atte.
Mais Sidi, may ma ko rek, maa la ko ñaan, may ma ko rek balaa ngaa dem. Li nga wax am na solo trop, wax dëgg fa neex Yàlla, te dañuy d'accord aussi sa réaction par rapport ak li nga laaj. Dernière question bi, c'est juste que ne donte seetaanoo ko, mais le fait yow li nga liggéey ci musique, doon un jeune talent percé ba fi nga toll, bu ñu waxee diw wax Sidi, Omaro génn def benn sortie ne kii Sidi xam na ma, xam naa ko, su arrêté wul lu muy def dina xam, menacé la, mel ni ku am ku xamal Sidi dara.
Waaw, xam nga dëkk bi am na yoon. Dëkk bi te man dama nekk ci ay loxo kilifa. Ma koy nuyuwaale ku ci mel ni Mactar Diop suba teel, muy nit boo xam ni dañ naan mag jar na bàyyi cim réew. Olof Njaay ñëwaat ne mag mu baax jar na bàyyi cim réew. Te Mactar day sama grand frère, ma koy déglu. Mu nekk nit ku baax di ma conseiller. Ma am nag ay kilifa yoo xam ni ñu ngi ci dëkk bi, dañuy yëkkat seen téléphone di ma woo bu dara amee. Ak man it damay am ay soxla wala ma am ay soirée wala ay gala, woo leen ñu jënd samay table. Donc ñoom it li ñu am ci man mooy woo ma, conseiller ma. Bu dara amee dañ ma naan bu ci wax. Loolu mu wax, encore une fois seetaanu ma ko parce que intéressé wu ma, te encore une fois moom la concerné.
Alors Sidi, na nga gisee?
Yaa ngi dégg, moom la concerné li mu wax. Te it bàyyi naa ko ak Yàlla. Waaw, bàyyi naa ko ak Yàlla.
Kàddu nga ne dëkk bi dafa am yoon. Ndax loolu du firndeel ne que da nga ko nar a yóbbu ci yoon?
Non, non, ça ne veut pas dire ça. Dëkk bi dafa am yoon mooy yow mii di ma seetaan, boo déggee wax ju ñaaw xam nga ko. Kii taxaw fee ci biti, bu déggee wax ju ñaaw xam na ko, bu déggee wax ju rafet xam na ko. Lii ma wax nii, bu duggee ci kanam tuuti, ku ko déglu di nga xam ni xale bi wax na lu rafet. Foofu laay waxee, dëkk bi dafa am yoon, dafa am ay kilifa yi ne ci dëkk bi. Te suñu génération beneen bi ne ci ginnaaw dañu war a di dégg lu baax. Dañu war a, man sama làmmiñ bi, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man wax ju baax rek laa xam, man wax ju rafet rek laa xam, parce que musique bi day jeex, dañ ko fi bàyyi, dañ fi nekk nag di liggéey, bëgg ci nag tedd, teral ci suñuy wayjur, ndax moo tax ñu bàyyi école, ñu yóbbu ñu menuisier mécanique, ñu bàyyi ko, topp suñu liggéey bi nekk ci. Bi ma ci ñëwee maa ngi doog a def 6 ans de carrière. Kon c'est pas évident ma toll fii. Dama liggéey sa waay. Fi ma egg si ni tey, liggéey moo ma fi indi. Tëdduma rek di nelaw. Man lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama ay répétition. Lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama musique. Lu ma am ci xaalis, bu ma déggee big maker tëgg na lu rafet, def na lu nice texte, dama koy jënd ak sama xaalis. Ndax lan? Ngir bëgg a gën a persévérer jëm ci kanam. Donc yenn détails yi yu bari, yonent bi moo ma gën, Sëriñ Bamba ma gën kenn. Sëñ Touba dañ ko tooñ 7 ans, yóbbu ko ci géej gi, mu ñëw, lan la njëkk def? Baal naa leen. Waaye kon baal naa ñëpp waaye.
Mais lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire, Sidi? Lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire?
Dégguma.
Lu tax njàpp demul Côte d'Ivoire?
Barki démb fan laa demoon? Paris ci kan? Barki démb fan laa demoon?
Ci Sidiki Diabaté.
Maa ngi moom a àndoon.
Déedéet, demoon.
Lu tax?
Alors Sidi, Sidi, na nga gisee ñi nga xam ne ni
Mooy bu mujj bi.
Xala nga dajul suuf.
Alors Sidi.
Ah waaw, ma chérie nag, waaye bàyyi leen yooyu waaye. Njàpp barki dem naa Paris, Sidiki invité ma, dem naa fa, def li may def, toj fa, ñibbi si. Viviane invité na ma, nu mu tuddati, concert bi mu doon def naa ma dem fa te ànduma ak njàpp. Bi may dem barki dem moo Njaay di def 16 dates ci Europe bi, ànd naa njàpp. Maa ngi waaj nag yeneen dates yoo xam ne c'est en live, orchestre bi yëpp dañuy ñëw, te bu boobaa nag day dem.
Oui.
Du ngeen bàyyi nag ma Du ngeen bàyyi ma.
Benn rek, benn rek.
Sama copain, mënoo demee noonu. Yow, il faut que nga defal ma benn résumé rek par rapport ak li nga xamante ni Sidi wax na ko ci digganteem ak njàpp d'abord, ndax bëggu ci sori, bëggu ci xóotal. Ma ngi ñuy xamal ni vraiment njàpp raqam la, frère am la et tout, di rafetal. Mais yow, en tant que ñi nga xamante ne yow yaa leen jiite, nekk seen mag ci biir Subatel, lan nga ñu mën a wax par rapport ak li nga xamante ni moom la waa ji yëkkati sànq?
Waaw, li waa ji yëkkati sànq muy Sidi, dama koy rafetlu. Mu nekk loo xamante ni lu rafet la, lu baax la, ndax nit su la dee xaar ci ay kàddu, ngay kilifa, bu waree génn rek na nekk lu rafet. Foog naa loolu la Sidi def. Ma koy rafetlu bu baax nag, ndax nit boo dee ànd ak moom, doo bëgg mu nekk nit koo xamante ni sa waay heure boo waxee rek nit ñi dar seen gémmiñ. Te Sidi vraiment lii mu wax, ndax olof dani ku nu wóolu yow la, ku nu wóolul yow la, waaye ku nu wóolu ba wóolatul la yow a. Waaw, ku nu musta wóolat yow a. Wax na wax joo xamante ni waxu kilifa la, li muy doon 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 xale.
Wax na waxi kilifa. Ndax moom nee na dafa am kilifa. Kilifaam bi mat kilifa nag di Matar Diop Subatel. Nee naa leen képp ku koy yab ku ne rek da nga ko fekk muy nelaw. Kon Sidi am na kilifa quoi. Wax na wax bu rafet ci njàpp. Dama yaakaar ni amatul leneen luñ ci war a wax quoi.
Mais est-ce que wax jooju rek mën nañ ci sukkandiku suñu gisee ay gestes ak ay faits? Est-ce que wax ji nga xamante ni Sidi wax na ko ni njàpp génnul biir Subatel wala génnul biir étoile 5 étoile musique, mën nañ ci sukkandiku du moment où que njàpp dem na demaat te démb gis nga keroog ni mu defee ci seen Wally Seck bi?
Non, ni mu defee ci seen Wally Seck, dégg nga li Sidi waxaat tamit. Man li Sidi waxaat rek fa laay jaar, ndax moom bu ñaawaloon rek mu ñaaw. Mais dégg nga mu ne la incha allahu rabbi vendredi dafa war a jouer, te jékki léegi la dugg sama oto, maa ngi moom ñoo ànd ñëw fii. Bu soobee Yàlla ki muy nar a woo, xam nga guddi àjjuma dañ koy wax di wax daayira, ci guddi àjjuma lay woo njàpp, xamal ko nekk dañuy war a jouer incha allahu rabbi vendredi.
Ah, dina ko woo ni ko.
Bien sûr, ndax tey jii wax ji yëpp kenn gisul njàpp taxaw ni damaa bàyyi 5 étoiles. Kenn gisu ko. Ni muy demee seenu Wally Seck noonu la demee seenu keneen ak keneen. Surtout lii la rek. Kon bu demee ci seenu Wally Seck yàqul dara ci biir 5 étoiles. Non, non, non. Bu jouer jotee day ñëw jouer incha allahu rabbi.
Démb ñu dégg la nga ni Omaro yow yaay baayam.
Non, loolu moom xam na ko.
Foo teg loolu?
Non, mais maay bàyyi moo tax.
Non, foo ko teg?
Mais xam nga wax bi def na 24 heures.
Waaw.
Déggoo mu génn démentir. Omaro Gueye man maay bàyyi man sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax. Sama maam moo ma daan waaye sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax. Omaro bi mu ñëwee moom moo génnewaat wax boobu ne sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax. Maay bàyyi moo tax moo ko.
Foo jaar ak moom?
Non, bari na.
Bari na mën a wax rek.
Non, dafa bari. Il faut am na loo xamante ni nag ma dencal ko ba mu weddi ni maay bàyyi ma dooru génn loolu.
Ah.
Waaw.
Kon ñu xaar réponse.
Non, du réponse. Lan bi yi menace? Non, menace ko, menace ko, menace ko. Omaro dafa bëgg game bi neex nii rek muy wax rek, waaye ku wéet ku ne xam nga kuy sa baay. Moom man may baayam, du ko wedd ilaa yawmil basar. Bi mu ko gisee démb li mu njëkk def woo ma. Wax na lu ne ree xàkkataay, xam na ni maay baayam. Doo dégg mukk ma démentir ne sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax du sama baay. Omaro Gueye man maay sa baay.
Jeex na, merci beaucoup grand.
Jeex na, jaajëf.